الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ziare ci weeru tedd bi nga xam ni mooy weeru gàmmu, ñu dëgmal bisu màgg. Seen site communication ñu koy wax SaxumTouba.net wala Saxum Touba l'officiel sol na aw dàllam nemmeeku ji benn barab ci barab yi nga xam ne barab yi ku tedd ki la di Serigne Touba Xaadimu Mustafa. Daaxu ma man naan la ñuy wax, ni ñu naan Daaru Mar naan, wante Daaru Manaan këru xéewal gi. Biñ ñëwee nag, njabootu sëñ bi jox ñu digal ñu ñëw fii ci sëñ Mbay Diouf, di historien, di mag, fekk lu bari, mën a seede lu bari loo xam ne tamit kenn du ko toxal. Sëñ Mbay Diouf, nga dikk ñun ci Daaru Marnaan, sëñ bi ba mu jógee Daaru Salaam ni mu def ba dikk fi, bi mu fi dikkee na diir bi mu fi toog, gàmm gi mu fi njëkk a gàmmu, këram gii di kër sëñ Fallou lakkoon fi, na la maam Thierno doxalee ak Daaru Marnaan wàcc waayam ci yoonu murid.
Barke Xaadim Rasul, ñu ngi leen di nuyu, sëñ Mor, yaa ñi nga àndal, di leen sant bu baax a baax ci tànk yi ngeen di dox fii. Di leen nuyu ci turu sëriñ Mbàkke moom sëñ Abdourahmane, ñu di ko wax sëñ Mbàkke Daba Sarr. Di leen nuyu ci turu sëñ Koso mi nga xam ne mooy jëwriñam, ngeen jaar ci moom mu yebal leen fii. Di leen nuyu ci turu njabootu Cheikh Abdourahmane gépp. Di ñaanal Sëriñ Touba mi nga xam ne moom la nu sunu borom booleel tey, muy Sëriñ Muntaxa, sunu borom yokk fanam bu baax a baax ba lépp lu mu sémbal yoon wi, sunu borom dogal mu defar ko ba rappal ko. Darul Manaan dëkk la boo xam ne boo koy seet ba Sëriñ Touba jógee Jolof, ci gàttal rek, jëm gànnaar, te wax waxam ju rëy joojee mu wax borom daaru, yëkkati njaboot gi teg ko ci loxoom, dénk ko ko, xamal ko ne que boo leen mën a yor fii nga yor leen ba ma ñëw, su fekkee ne mënoo ko nga dem ci réew ma néeg ma fa ba ma ñëw. Borom daaru am fa ab diir, waaye barab ba neexuloon a nekk booba. Wopp yu am yu méttee méttee métti dugg fa ci njaboot gi, am ñu ci jël seen bakkan, am ci ñoo xam ne sax ca la ñu doxee xaw a mel ni seeni làmmiñ ak yu demee noonu xaw naa dotom ca nañuy waxe, te loola feebar boobu moo ko waraloon. Bi nga xamee ne sëriñ bu mag bi yëg na loolu, sëñ Modou Lo Dagana, ba mu demee, borom daaru yónnee ko leetar sëñ bu mag bi, yëg toogin wi ak métit wi ak li ñuy jànkonte mét doy waar lool. Bi sëriñ bu mag bi nekkee Touba, xam nga 1888 la sañc Touba. Wax nañu ne sëñ Bousso bi daan jóge Mbàkke di ko fekk ci Touba. Bu ko sëñ bi gunge, am na guy gu ne woon fii, fa la sëñ bi dëppee, sëñ Bousso bi dem, moo sëñ bi wàññiku, ñu tudde ko guy tàggoo. Wax nañ ne sëñ bi jox Ablaye Ndour lu mel ni buum wala am nattukaay daal, ne ko boo demee neel borom daaru na tàmbulee ca dattu guy ga jëm sowu, natt nangam def fa jàkka, tàmbulee ca jàkka ja jëm sowu, natt nangam def fa kër, sanc ko nig ma ba ma ñëw. Loolu 1900 la woon. Sëñ bi nag, sëñ Abdou, sëñ bi sanc na dëkk bi, toog fi 2 at, sëñ bu mag bi door a jógee ci géej gi ñëw. 1900 la woon. Ba mu ko defee, borom dar di dal di ñëw def la mu waxoon. Jàkka ja mu ko waxoon mooy jumaa ji ñu jàkkaarloo nii, kër ga mooy kër gii ne ci sunu gannaaw nii. Ba mu ko sancee, toog fi nekk sëñ bu mag bi ba mu ñëw.
Sëñ mag bi, bi mu ñëwee, jaar Ndar, jaar Ndakaaru, jóge fa dem Ndar, la yónni Sëriñ Issa Diène, mu ñëw fekk si borom Daaru Muxti fii ci Daarul Manaan, ne ko wuyul ku tedd ki, ma nga Ndar. Borom Daaru Muxti jóge fii fekki Sëriñ Tuubaa Ndar. Keroog bis ba ñu gisee ca Ndar mooy 15 fan ca weeru Baraxlu wa, mooy màggal ak Daaru Muxti gii ñuy màggal tey. Mooy seenu gise bu jëkk, mooy bi sëñ bi demee ci géej gi ba delsi. Daanaka 8 at la. Ba ñu demee ba ñu waxtaanee la ñu waxtaanee ba nuppi, sëñ bi ne ko demal nekk ma, maa ngi ñëw. Borom Daaru dellusiwaat toog fii. Sëñ bi nekk Ndar bañ um koor ga, ba ca 5 fani koor ga mu jóge fa ñëw Sanusi. Woor fa ba koor ga jeex. Kere boobu sëñ bu mag bi woree la fa jóge. Dëkk yu bari jaar na fa. Waaye nag ba mu fa jógee, ba mu jógee Ndar jaar Sanusi, Daaru Manaan gi képp ko taxoon a jóg. Foo dégg mu jaar fa, dafaa jaar rek, waaye fii ko taxoon a jóg, ndax boobu léppam a ngi fii. Jaar na Mbàkke Kajoor, jaar dëkk yu baree baree bare, boo ko doon lim ay daanaka mat na 20 dëkk, waaye yi dëkk dafaa yendu, yi dëkk dafaa fanaan, yi dëkk dafaa jaar jàll, noonu la ko def. Ba mu agsee Daaru Salaam mooy fi mu gën a yàgg. Bi mu ñëwee Daaru Salaam la fi def ayu bis, jóge fa ñëw fii ci këram gii nag, muy Daarul Manaan.
Sëñ Bay, bala ngaa jàll, dañoo
Waaw.
Waaw, dañoo wax ne, waaw, maanaam dikk ak Sëriñ Tuubaa gi jógee Daaru Salaam, ñu ne ak fajar la fa jógee, ñu ne àndut ak kenn, ñu ne kenn la àndal. Foofu moom bala ngaa jàll,
waaw.
Waaw, ni ma ko sëñ Seexuna Lo waxee woon tey, mooy waxe na ne teel na faa jóge. Ñu bare ca mbooloo ma de, ba mu fay jóge yëguñu ko. Dañoo xëy ba mu naaj rek, ñu ne sëñ bi dem na. Waaw. Xaw ma nag ñaari nit la àndal, xaw ma ñett, waaye daal ñu gën a bari ci mbooloo mi, ba mu fay jógee moom yëguñu ko. Te xam naa teel na faa jógee it, ndax ak ci suba la fa jógee, ak suba. Ñëw fii dugg ci këram gii. Ñu ñëwee borom Daaru ne, ah, moom kat fi mu doon jaar fépp dafaa jaar rek, waaye nag agsi na ci këram. Ñëpp it jàpp nañ ne Daaru Manaan gii la waroon a dëkk, la bëggoon a dëkk. Loolu lañ jàpp, ndax li ko def fii ak jumaa ji boo koy seet daanaka 3 kilomètre. 6 weer yi mu dem fii, yi mu def fii, demul benn yoon Touba. Demu fa benn yoon. Waa Touba koy fekk si delluwaat, waaye moom demu fa benn yoon. Jóg gi mu fi jóge it, jóge fi ci sagoom. Ndax dañoo wax ne li waral jóge gi, ba muy ñëw te borom Daaru di ko teeru, defar kër néeg yi ba noppi, yónnee ay lal yu ñuy def ci néeg yi. Cheikh Ibra Fall ànd ak mbooloo ma doon jëndi lal ya. Ñu jël lal yi def ko ci ay saako, mu ñaw ko, ñu sëf ko ci ay giléem. Dem ba fi barab, ñu xaw a sonn, toog di noppalu. Am benn agent secret gaa yooyu mu séqaloon ñëw fekk ñu xaw a for bët buy làmbu saako yi. Boppi lal yi niroog ay tiwo. Mu ne, ah, Sëñ Tuubaa ñëw na, ndekete lu la ne fetal jënd na ko, daa bëgg a xeex fetal jihaar. Dem ca kookee nga xam ne moo fi toogal tubaab bi, wax ko ko. Kooka xabaar ba daal di siiw, mu daal di jàll ca gouverneur général wax ko ko. Ñu gëm ko lool nag. Léegi tubaab yi mosuñuy mukk Attaqué nit lu jiitu sëriñ bi laay wax, ndax am na ay sëriñ yu tubaab yi njëkkoon a attaqué, faat leen, ñi ñu sànk leen, teg ci buur yi jëkk ya, faat leen, ñi ñu sànk leen. Waaye lu ci mën a xew, bala ñu koy def dañuy woo ñenn ci waa réew mi, former leen, fexe ba ànd ak ñoom ca loolee. Waaye ñoom daawuñu tëba tëba rek ñoom kese ñu ñëw song kenn. Moo waral ba xabaar ba ñëwee, gouverneur général dafa woote doomi buur yi fi newoon yëpp, Buur Siin mi ci la woon, ñoom ñëpp mu woo leen Ndar, xamal leen xabaar bi, xamal leen ne Sëñ Tuubaa ñëw na, waaye kat ndeke moom daa bëgg a def xare, ndax lu doon fetal jënd nañ ko yóbbu ko Daaru Manaan, danoo bëgg a attaqué. Ba mu waxee loola, ñu ci bari ci mbooloo ma d'accord nañ ci, wala buñ ci d'accord ñemuñ caa teg baat. Buur Siin moo ne ko: man de loolu ñuy wax man ànduma ci, ndax Sëñ Tuubaa de lu dul jaamu Yàlla du yitteem, yooyu de du yitteem. Ginnaaw mbooloo lañ, moom rek moo ci seq ko wax lu mel noonu. Ñu ne ko nag ndax yow am nga ci benn firnde? Mu ne waaw. Ñu ne ko léegi buñ demee te fekk fa ay ngànnaay nag? Mu ne bu boobaa nañ ma futti sama manto laa ci garanti. Manto bi mooy pal gi, moom laa ci garanti. Leer na ma ne du dëgg. Ñu daal di ne waaw. Mbooloo ma tasaaroo, ñu joxante rendez-vous. Wax nañu ne 150 soldaar yoo xam ne ku ne 200 bal lañ la jox, ak 50 espèces la tubaab bi engagé, booleeg buur yooyu mu woon ak ñenn ci ñoom ànd ak seen mbooloo. Xëy na mbooloo ma bari woon na, waaye demewut na mu war a demee lool ci mbooloo mu baree lool. Waaye ñoom jàppoon nañu ne ke leen ko wax, dégg naa nee na leen 2000 murit ñu nga Daaru Manaan yor seeni fetal, xam naa ne ku agsi ñu faagagal la. Nee ñu noonu lañ leen ko waxee woon. Tubaab bi daal di jël benn stratégie boo xam ne bi moom la jël, ne dañuy dem waaye bu leen kenn yëg, guddi la ñuy dox, bu bëccëgee ñu toog fu lëndëm foo xam ne kenn du leen xam, kenn du leen yëg. Par guddi la ñuy dox di ñëw Daaru Manaan. Mu ne ñii, diw sàngam yaag sa kuréel, duggee leen ci wetu penku gi, diw sàngam yaag sa kuréel, duggee leen ci wetu sowu gi, diw sàngam yaag sa kuréel, duggee leen ci wetu gànnaar, diw sàngam yaag sa kuréel, duggee leen ci wetu Saalum. Noonu lañ pàccoo dëkk bi. Muy attaquement bu doy waar. Waaye Buur Siin ba mu fa jógee, dafa jaar ci sëñ bi, xamal ko lañu waxtaan, wax ko ne ko nag sama manto laa garanti ci miim li ñu wax. Xam naa leen nag, damaa bëggoon nga may ma, ma wut samay ndaw yoo xam ne dama leen di bàyyi ci kër gi, ñu di ko wër di ko garder ba ba ñuy agsi. Ndax lu dul loolu attan nañoo sàcc ndànk, sàcc fi, sànni fi genn fetal mbaa yaar, buñ ñëwee ne li ñu waxoon a ngi nii. Sëñ bi may ko ko. Buur Siin bàyyi fi ñooñu. Attaquement ba, dégg nga ko sëñ Moussa Ka ni mu koy waxee sax. Riir ma ba ñu agsee, mboolem fii fépp, dëkk yi ne fii ñëpp a daw, kenn desu fi. Dégg nga Moussa Ka di ko wax ca woy wa, naan sama baay ñu ngi ko fekk ca tool ya la taxaw, mbooloo mépp mépp as tout fii ba Ngaabu, ñëpp a daw ndax riir ma ak fetal yeeg coow li. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñu agsi ci kër gi, yaakaar naa bañ ñëwee lañ fi fekk matul 20 nit. Am na sax ñu ne matul 10 nit. Ñoom ñu toog mel ni dara xewut. Ba ñu agsee xool gis ni situation bi demee, ñu wisit kër gi gisuñu dara.
Ñu am ci nag gàcce gu metti. Waaye nag la nga xam ne moom lañ ko faje mooy rek dal di fab sëñ bi yóbbu. Mooy premier attaquement ci Darou Manane. Dégg naa ba ñu demee ba Ndar, ba gouverneur général laaj sëñ bi, ba mu expliqué ko ba noppi, dafa yónnee ci ndawam li ko newal fii, ne ko kër ga moom bu leen ko laal, ndax sëñ bi li mu wax moom xam naa ne gëm naa ko, kon nag kër ga bu leen ko laal. Ñu ne ko visité nañ kër ga, tas nañ sàkket yi, def nañ lii, def laa. Kookee wax nañ ne ci loolee la ñu ko révoqué, ci lañ ko dàqe moom. Ci loolee la ko gouverneur dàqe moom. Doonatul lenn. Ñu yóbbu sëñ bi Gànnaar. Ba ñu yóbboo sëñ bi Gànnaar, borom Daaru des fi ak njaboot gi. Roppiwuñu seen ngemb. Ñu daal ne ginnaaw sëñ bi dem na Gànnaar, kon léegi kër gi moom nañ ko tas. Borom Daaru dongam yi newoon fii di bay ci tooli fetto bii ci fenku dëkk bi. Mbay mu rëy moom ngeen di dégg ñu di ko wax ci rajo bi, nangami sàqi 10 la fi daan bay. Ndax borom Daaru tumuranke ga mu nekkoon, ba mu ca jógee dafa wax ne lii de fas naa yéene moom sunu borom tàggale ma ak moom, bu fekkee nangoo liggéey rek a koy moom mooy tàggale ak moom, bu soobee Yàlla daan tàggoo. Ci la doon bayee sàqam yu rëy yi ngeen dégg fii, sàqi 10. Sàqam 10 ku ne xam na ko. Boo ko bojjee dana mat 200 barigo yooyu dugub. Ñooñee dal di solaat seenu dàll, ruuxale pël yi ne leen yéen borom Daaru barki démb rek la fi ñëw, sanc fi, yéen a moom suuf si nangam nangam, jaxase leen ba pël yi fekk donga yi ca tool yi ñuy bay, ñu attaqué leen. Yëguñu, tinuñu, ñoom dañuy bay ba yàgg rek mbooloo ne jël ci seen kaw, yori xeej, ay jeesi, ay lu ne, dal ci seen kaw ba rey ci ñaari donga. Loolu mooy deuxième attaquement Daaru Manaan. Borom Daaru am ci nag lu ko metti lool, ndax loolu lépp def nañ ko te yëgut tinut, kat kat fari ci dara. Ña ko ko war na wax ñëpp a noppi, te am na ñu ko yëgoon ñoo xam ne ñi buñ ko ko waxoon ñu préparé du demee noonu. Ca la fi borom Daaru jógee nag aku tàngooru metti, dem fu ñuy wax Xabaan, dem na fu ñuy wax Pire ak yooyu ak yeneen dëkk. Ngiy ngiy. Waaye fu mu fi dem, lam fay am ci suuf du ko doy. Waaye nag booba njaboot gi ñoom ñu ngi fi des, njaboot gi ñoom ñu ngi ci toog ci dëkk bi. Ba sëñ bi demee ba Gànnaar nag ba am fab diir, la yónnee ci borom Daaru xamal ko ne ko seen baay bee nekk ci Mbàkke Kajoor, di rakki Maam Mor Anta Sali. Defe naa sëñ Ibra la woon. Sëñ Ibra ne ko sëñ Tuubaa ne ko dafa magal ba noppi yaram wa sutaate. Maa fa waroon na di ko taxawu, kon dem fa taxawul ma ko. Borom Daaru jóge fi dem Mbàkke Kajoor. Waaye nag booba njaboot gaa ngi fii. Ndax bi sëñ mag bi ñëwee, bi mu dikkee ci kër gi, borom Daaru du ko bàyyee kër gi dem sañc kër gële. Kër gële moo doon daara ji. Daara yi nga dégg ñu ne amoon na Daaru Manaan, ñiy jàngale alxuraan ak ñiy jàngale xam-xam ak ñi nga xam ne jàng alxuraan rek seen liggéey, ñi nga xam ne binday seen liggéey, daara yëpp ca kër gi la newoon. Borom Daaru dem sanc ca kër googee, bàyyi sëñ Tuubaa ci kër gi.
Kon sa maam Thierno daa génn këram dem sanc.
Bàyyee kër gi sëñ Tuubaa, ndax gii bi mu ko sanc, sëñ Tuubaa la ko sancal.
Mais fii la njëkk a gàmmoo, mel na ni diir bi mu fi 6 weer yi.
Waaw. Waaw, parce que kori maanaam boo koy seet, xëytal kori wala fi ñëw, ndax Daaru Salaam semaine la fa am, te wax nañ ne 20 fan ca weeru kori wala ñëw Daaru Salaam. Am fa 8 fan, kon maanaam xëytal la ñëw fii, xëytal kori wa, kori, diggi, Tabaski gi mu njëkk a tabaski bi mu jógee ci géej gi fii la ko defee.
Dégg nga sëñ Moussa Ka di wax ci woowee naan moo nu dàqaloon àjjana bisu Tabaski ga. Tam xarit diggi gàmmo mu defewaat ko fii. Gàmmo gi mu njëkk a def bi mu jógee ci géej gi, fii Daaru Manaan la ko defee.
Gàmm gi dégg naa xumboon na lool.
Kenn mësu ko di gis, kenn mësu koo gis. Boo fekk na sëriñ bi ñëpp namm ko. Ba noppi mu boole, mu woote boole, mu woote ci bu woote ko, boole ci woote ko. Ku yaakaar Sëñ Tuubaa mbaa nga di murit, foo mën a nekk te mënoon na ñëw, ñëw nga. Mooy gàmmu gu rëy goo xam ne gii moom la jëkk a def bi mu jógee ci géej gi, fii la ko defee ci Daaru Manaan.
Ba waa Daaru Manaan ñoo ngi koy màggal ndigal loola ak jëf.
Nañu ko doxale woon ba mu fii ne ba léegi Daaru Manaan noonu lañu koy gàmmoo. Dañuy def ay kuréel, bii kuréel day yor jës bu, bii kuréel yor muwaay bu, bii kuréel yor muxaddamaat, bii kuréel yor barsan bi. Bu waa muxaddamaat jàngee benn bunt, jës bu jàng 12 way, muwaay bu jàng 12 way, waa barsan jàng bunt. Lañ koy fanaane ba asamaan set.
Màggaayu pàkk bi Daaru Marnaan mel na ni màgg na de.
Màgg gi weesu na, ndax Sëriñ Tuubaa lu ko jaral toog fa. Ndax sax am na ñu wax ne sëñ Mbàkke Buso ñoom ak mag ñooñu nga xam ne ñoo sësoon ci moom, waxoon na leen ne dama bëgg ngeen ñëw dëkkalee ma fii. Waaye ginnaaw bindu ko woon, te ñoom it binduñu ko woon, wax la boo xam ne mënees na koo wax nii, waaye mën naa doon dëgg sax, waaye ginnaaw amul firnde yooyu da du neex a dëggal. Waaye jëf jaa ko dëggal nag, ndax toog gi mu toog fii 6 weer te demut Touba gi, ak ni mu fonke Touba ak ni mu bëggee Touba, kon buñ ne fii la bëggoon a dëkk, kenn du ko mën a weddi. Ndax bi mu fiy jógee, jógewu fi ak sagoom. Su fekkoon dafay jógee ak sagoom dem feneen, kon ñu ne kon dafaa jógee ak sagoom, waaye jógewu fi ak sagoom. Bi nga xamee ne sëñ mag bi yebal na borom Daaru Mbàkke Kajoor mu taxawu seen baay boobu ba mu nelaw, borom Daaru nekk fa ba 1907, ñu jëlee sëñ bu mag bi Gànnaar indi ko Ceyeen Jolof. Ci at moomu la sëñ Abdourahmane gane àdduna fii ci Daaru Manaan. Ba ca déwén jéeg sa di 1910, 9 10 la sëñ Abdou Khoudous gane àdduna fii ci Daaru Manaan gi. Fekk na magi sëñ Abdourahmane, soxna Busa Mbàkke, ndey sëñ Seexuna Lo, gane fi àdduna 1904 fii ci Daaru Manaan. Bi Yàlla dogalee borom Daaru nekk foofa, sëñ mag bi ñëw Ceyeen Jolof, am fi 5 at, muy tombeeg 1912, tubaab yi jëlee ko fi indi ko Njaareem. Lañ ne la sëñ Tuubaa yebal sëñ Amsatu Jaxate, ne ko demal Mbàkke Kajoor, lettre bi boo demee joxal ma ko Cerno. Sëñ Amsatu Jaxate yor lettre ba ñëw fekk borom Daaru ca Mbàkke Kajoor, jox ko ko. Sëñ Tuubaa wax ko ca lam koy wax ne ko nga war aw fas jublul penku, fas wi ba mu jaab bu mu troote na dox temp temp bu yem, nga tàmbulee Bàqara, fu kaamil bi wàcce foofay dak barab ba. Borom Daaru di dox di tari di tari ba kaamil bi wàcc, mooy foofu ci Daaru Muxti, mu agsi genn garab gu mag, kaamil bi wàcc, mu ne yaay ne cëpp ne fii de mooy barab bi. Dégg naa fekk fa benn pël buy sàmm noonu, mu woo ko mu ñëw, mu ne ko fii mooy fan? Wax nañ ne pël bi ne ko fii mooy Tooki Jàkk. Sëñ borom Tooki Jàkk. Sëñ borom door ne ah kon de fii toog jag la, kon nan fi toog rek, dal koy sënc. Sëñ Tuubaa ne ko tudde ko Daaru Muxti, loo fa amut, loo fa fekku dama ko amut. Njaboot gi door a jóge fii dem Daaru Muxti fii gent. Daaru Manaan gent.
Kañ lañ ko dekkilaat?
Ba mu gentee ba borom Daaru demee 1943, ca déwén sa di 1944, sëñ Abdourahmane mii gane woon fii 1907 moo ñëwaat yeesal ko.
Mooy bàyyi sëñ Mbàkke Daba Sarr mi ak sëñ Koso. Waaw, ndax ñoo dañ leen tasaare woon. Ñii ñu yóbbu leen Koso, sëñ Mamadan ñu yóbbu ko Koso, sëñ Abdou Jamil defe naa moom la ñu yóbbu woon fa ñuy wax kii Cinkóoli, sëñ Cheikh Awa Balla ñu yóbbu ko Daaru Manaan. Noonu la ñuy tasaare la woon, kenn ku nekk dem ci benn barab, ndax sëñ borom Daaru dénk ko ca waaye wa ñu ne 40 kilomètre la goroon, te 40 kilomètres yooyu ngay dégg ci Daaru Musti, Daaru Manaan gi bokk ci. Daaru Manaan ëpp na 10 kilomètre.
Jàkka ji moo doonoon jàkkam, danaa génne ci kër gi julli.
Waaw, bi muy ñëw fii, sëñ Tuubaa bi mu ñëwee fii, 6 weer yi mu fi def yëpp ci kër gi lay jóge ñëw julli si jàkka ji, borom Daaru li xamal ko. Waaw, armée li Daaru Manaan yi yàgg nañ, ndax xam nga ab dëkk moom saa suñ ko sañcee rek armeel dal di am. 1900 bi ñu koy sañc booba la armeel daal taxaw. Day am sax ñuy wax ne Daaru Manaan moo mag Touba. Déedéet, Daaru Manaan 1900 lañ ko sanc, Touba 1888. Waaye ña koy wax daa am fuñ ko teg. Bi sëñ Touba jógee Daaru Salaam di seet Touba te ñëw fii ci sexaw gi, sexaw gi ci Daaru Manaan la, fa la toog bañ fekk ko fa. Borom Daaru yebal ndaw boobu, foog wër nañ ko ay fan, xamuñu fu mu ne. Waaye bi ñu koy yëg, dajanteeg sëñ Modou Moustapha di gane jamono, borom Daaru yebal ku ñu wax Xondu Ndooy, moo ko fekk ci sexaw gi, xamal ko ne ko sëñ Modou Moustapha feeñ na. Wax nañ ne ci bis boobu la gis leeruk Touba. Booy dégg sëñ Moustapha Ka, sëñ Moussa Ka ca woy ma ngi koy wax naan feeñu sëñ Modou Moustapha moo génne feeñu Touba ba Yàlla dogal sax mu far moom Touba. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax ci tànk yi ngeen di dox di gis gëstu mbirum sëñ bi, ndax murit dara gënta ñor ci moom xam sëñ Touba. Lu murit di xam, xam sëñ Touba moo ci war a jiitu. Leneen loo jiital loola nag, sab xam-xam des na. Boo xamante xam sëñ Touba yem ci xamoo leen ni doy na, ginnaaw murit nga.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sifali bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.